Ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu rëy bi am bërki démb ca Yoff ba ñetti nit ñàkk ca seen bakkan, L'Observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Waa ji doon dawal camion bi def accident boobee, moom ci jëmi boppam moo nittali ni accident bi demee. Abdou Diop la tudd, nee na jàmmalaay la doon dem, jaare biir Yoff, gis genn góor gu jekk-jekk traversé ci kanamam, mu di ko moytu, làmb ay frein, fekk fa dara, ca la camion ba saaraane mbëkk waa ji mu faatu. Mu lonkub taxi di dem ak moom, di ko diri ba tànc ko ci benn miir. Ndekete ñaari xale di ay mag ak rakk ñoo newoon ca taxi ba. Kenn ki Mouhamed la tudd, tolloon ci 3 at, ka ca des yaay Yande Gueye, tolloon ci 8 at. Ñoom ñaar ñëpp fi saa si la ñu faatu. L'Observateur dolli ñu ci ne camion boobee def accident bi, ba mu demee di defi visite technique, dañu ko dàqoon ndax ay frein yu bon. Mu waroon a delluwaat, coronavirus bi ñëw, ci la ñu arrêté visite technique yi. Abdou Diop jëlaat camion bi di ko dawal, di ci daw dépense ba far yóbbu ci ay nit Firdawsi. Moom Abdou Diop mi def accident bi moo nittali loolee. Ñi fekk accident bi di ay témoigné li ñu gis, ñoom it nittali nañu ko ci yéenekaay bii di lii Quotidien. Mu di ay témoignages yu naqaree dégg ndax miti gi mu miti. Bokk na ci ñaari xale yi faatu ci accident ba ak ni ñu commencé woon ci biir taxi bi, ba ciit li ñu ne ko ñaari xale yi fa ñu dëkk ak fa accident ba amee soriwul. Ñu sori témoignage yooyee te dem ci journal Le Témoin. Li mu xëye moo di avocat yi ci réew mi ak ni jàngoroy coronavirus bi yàqee seenub liggéey. Journal bi nañu dañu ko waxu rek, waaye avocat yi Covid 19 bi jural na leen ay gàllankoor yu rëy ci seenub liggéey. Bokk na ci audience ñu suspendre ak it li ñu amatuti dossier yu ñu traité, te jafe-jafe yooyee fépp la. Baro bu Ndakaaru sax jot na ci wàllam bu baax a baax, ndekam ña ca wàlla ndoo ba ñoo daanu ca teen ba, rawatina ñëwoon ca pind ba. Personnel soignant, mu di fajkat yi ci centre de traitement coronavirus bi, am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne ni ñu dundee coronavirus bi ñoo ngi ko wax ci L'Observateur. Bokk ci Takko Bass di sage-femme, moom nee na Yàlla baax waaye dafa naroon a dof. Ibrahima Fall di médecin ne moom demoon na ba toll ci jamono joo xam ne mi ngi doon rëcc lu mu doonee ab médecin, ndax li mu gis moo ko yéemoon. Beneenu médecin di El Hadji Oumar Samb xamal journaliste L'Observateur yi ne tolloon na ay guddi yoo xam ne da doon jooy ni xale. Ñoom fajkati réew mi, ministre bi leen jaboote di Abdoulaye Diouf Sarr, journaliste ko nee nañu ARMP di Autorité de régulation des marchés publics téewaat na loxoom ci beneen marché bu tolloon ci 400 millions, mu di marché bu jëmoon ci ay vaccin yu ñu waroon a baaxi ministère de l'Élevage. Fermon la joxoon marché ba, xañ ko Soprodel ci lu mu tegul fenn. ARMP nemmeeku ci ay rëq-rëq tax mu kase marché ba. Réew mi di Sénégal bari na ay faqir. Li koy firndeel mi ngi ci Vox Populi. Agence nationale statistique démographique di ANSD moo defub enquête ci tolluwaayu ndóol gi ci réew mi. Enquête bi ñoo ngi ko def ci diggante 2018 jàpp 2019. Li gëstu bi génnee moo di 100 nit yoo jël ci Sénégal, 37 yu tegas lëf di 37,8% ay faqir lañu, ak ñàkk ngi leen di bëgg a rey. Pascal Louis Arban 3 weeri kaso ngi koy yot. Lan moo xew? Source nañu moom waa ji di Pascal dafa am jabar, bëggoon lu neex jabar ji tax mu invité woon ko dîner ci benn restaurant bu nekk ci dëkk bi. Pascal ak jabaram Elisabeth def nañu 14 ans de mariage, maanaam 14 at ñoo ngi sëy. Yéenekaay bi nañu ci digg diine ba fa la ko jabar ji waxee ne dafa am far, maanaam am na beneen waay bu dee ci xolam. Pascal mer di tëbëka dal ba ne dafay dem ci réseaux sociaux yi siiwal fa njaalaw gi jabar ji nekkee. L'Observateur nañu li Pascal def looloo ci gën a sedd, ndax bi ko jabar ji waxee ne dafa am far bay sàkku mu may ko baatam fase ko, Pascal fitalu karabine la ko génneel.